الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، نود أن نبدأ اليوم سلسلة من أحاديث تتعلق بحسن الخلق وحسن المعاملة، لما لذلك من أهمية بالغة ومن مكانة متميزة. وأهمية حسن الخلق أيها الإخوة المؤمنون تظهر من خلال أمور كثيرة، منها أنه من معايير الخيرية وكمال الإيمان. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن من خياركم أحاسنكم أخلاقا. ويقول: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ويقول: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. وقد أقسم النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما قائلا: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. ولذا حين أراد الله أن يمدح نبيه صلى الله عليه وآله وسلم مدحه بحسن الخلق ولم يمدحه بشيء آخر: وإنك لعلى خلق عظيم. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, danoo bëgg a tàmbali tey waxtaane lu jëm ci jikko ju rafet ak jëflante bu rafet, ngir solo si nu am, solo si ñu am ak wàccuwaay bi ñu am. Solos jikko ju rafet nag, mbokk yi, lu bari dana ko wone. Bokk na ci li mu bokk ci li tax nit bokk ci ñi gën. Day tax nit bokk ci nit ñi gën. Day taxit ngëmu jullit bi itam mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ñi gën ci yéen, ñi ci gën a rafet jikko bokk nañ ci. Ñi gën a rafet jikko ci yéen bokk nañ ci ñi gën ci yéen. Waxaat na it jullit ñi ki ci gën a matuk ngëm mooy ki ci gën a rafet jikko. Waxit na it ab jullit mooy ku jullit ñi mucc ci aw làmmiñam, mucc ci loxoom, mooy mucc ci aw ayam wu jóge ci wax mbaa mu jóge ci jëf. Lan ciy déggee kon mooy ki nga xam ne nit ñi duñ mucc ci yooyu, ak njullitam des na. Mas naa toog sax di waxtaan ak saxaaba yi ba si yàgg mu giiñ, wax ñetti yoon ne gëmut, giiñ ko: giiñ naa ci Yàlla ne gëmut, giiñ naa ci Yàlla ne gëmut, giiñ naa ci Yàlla ne gëmut. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom fu ñu toll seen xel du dal ci ayam, ay ay yu jóge ci moom di jëm si ñoom. Kon kooka bu giiñee ne gëmut, boroom xam-xam yi dañ ne da caa jublu ne ak ngëmam matul, ak ngëmam matul. Solo si moo tax bi Yàlla di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko ju rafet la ko taggee, taggewu ko leneen. Dana ko yow day am nga jikko ju kawe ju mag. Bokk na ci liy wone solos jikko ju rafet, ñi nga xam ne ñoo amee jikko yu rafet, bu ëllëgee, mooy bu àllaaxira, danañ bokk ca ñay gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa muy nekk. Moom moo ko wax, moo wax ne ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci yéen te bu ëllëgee ñu may gën a jege, bokk na ci ñi gën a rafet jikko ci yéen. Kon mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen bokk na ci nga xam ne ñoom laa gën a bëgg man, te bu àllaaxira itam ñoo may gën a jege.
Bokk na ci liy wane soloom itam, nu xam ne jaamu Yàlla yi, lu ci àndut ak jikko ju rafet, tuyaaba jën ci séentu du mat. Mën naa wàññiku, mën naa dem sax ba jeex. Ndax yonent bi moo leeral lu mel noonu. Wax na ci koor ne kiy woor te taxut mu bàyyee wax lu mu wërta wax, taxut mu bàyyee def lu mu wërta def, kooka Yàlla amul soxla ci maram, ñàkk lekkam ak ñàkk naanam. Mooy kon kooram ga, tuyaaba ja mën naa wàññi ko lool, mën naa dem sax ba jeex. Mu wax ci ajit ne ku aj te biir aj ga waxu ca lum ca wërta wax, defu ca lum ca wërta def, buy dellu Yàlla da koy jégal ay bàkkaaram ba mel ne kuy door a gane àddina. Mooy kon njéggal googu lii tax nit ki man koo am mooy ci biir aj gi da cee taqoog jikko ju rafet ak jëflante bu rafet. Koor gi itam lim ciy séentu, li tax mën koo am mooy day fekk koor ga mu taqoo ceeg jikko ju rafet ak jëflante bu rafet. Am na sax lu doy waar lool, te moo di ne safaanub jikko ju rafet, safaanub jëflante bu rafet mën naa tax nit ki bu ëllëgee ca àllaaxira sax ñu boole ko ci ñi nga xam ne dañuy perte, du ñu mucc. Lu mu bari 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 jëf yu baax yu mu def yeneen itam, jëflante bu rafetul buy dox digganteem ak nit ñi mën naa tax ba bu ëllëgee jëf yu baax yi mu doon def ci àddina duñ ko amal njariñ. Hadis boobu yonente bi di leeral kim tudde ne mooy ki fayit, hadis bu doy waar la, buñ yàgg a wax la. Dafa wax ne nit mën naa nekk ci àddina, bari fi ay jaamu Yàlla, ay koor, ay julli ak ay sarxeek yooyu yépp ci lu baax, waaye nag boole koog di tooñ nit ñi, mooy di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafetul. Bu ëllëgee àq yim leen ameel dañuy jël ci ay tuyaabaam jëf yu baax yim doon def, ñu di ko fayee ñi mu ameel àq. Buñ ci dee fay ba lim def amoon ci lu baax jeex te àq yi jeexul, ñuy jël ci bàkkaar yi ñim ameel di ko sëf. Moo tax danañ ñu koy sëf, di ko sëf, ba buñ ca noppee dañ koy sànni sawara rek, ndax foofa rek mooy nekk bérébam. Noo ngi ñaan Yàlla mu rafetal sunuy jikko ni mu rafetale sunu bind. Di ko ñaan mu may nu yiw àddina ak waa àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, sóob nu ci njub, mottali sunu mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna mimma yubayyinu ahamiyata xusni alxuluqi aydan anna dawi al-axlaaqi alxasanati yakunuuna min aqrabi nnaasi ila annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawma alqiyaama. Yaqulu annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni masjidan yawma alqiyaama axaasinakum axlaaqa. Wa min dalika aydan, ayyuha al-ixwatu almuminuun, anna al-ibaadaati laa yakmulu ajruha illa ida saaxabaha xusnu alxuluq. Faqad bayyana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna kullan min alsaaimi walxaaj ida lam yatajannab sayyi alqawli walfi'l laa yajni min amalihi thamrata almarjuwa. Wa min naaxiyatin uxra qad yuaddi suu alxuluqi ila xusraani alabd wa adami najaatihi yawma alqiyaama wa in kasurat acmaaluhu alsaalixa. Wa xadiisu almuflisi waadixun fi taqriri hadihi alxaqiqa.
اللهم حسن خلقنا كما حسنت خلقنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا.